Cant ak ngërëm ñeen na leen, yéen téléspectateur internet yu Syndicalisme TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun. Bu ngeen taaxeeloo tey taataan, ma dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci Coro Soosé nga xamante ni moo dalaloon Mamadou Seck mi rëccoon ca kaso ga ba ñu fekkoon leen foofee nag ca Daaru Karim ca Mbàkke. Moom moomee nag di soxna si nag itam mujjee nañ koo teg loxo ci jamono ji, moo ngi ca loxol yoon, ñuy enquête boo xam mbir moomee itam moom ana nees def rek ba dal di see taqal ay loxoom. Cap Skirring, lu yéeme yéeme moo fa am. Ab liir wu te xepp wañ fekkoon mu tëdd daal, moom la ñu jaawale ak benn njombor. Njombor nag moo di lëkk. Laataa ñu koy dal dee rendi, mu ñàkk bakkanam, ñu rey ko foofee ca diwaanu Cap Skirring. Keneen koo xamante ni mu nga ci garde à vue di Papito Kara. Di Papito Kara moomee nag nekk koo xamante ni daanaka xëtu yéenekaay yu njëkk yu bëri nag ñoo ko doon soppani ba noppi di ko def revue de presse, di ko dugal ci internet bi. Loolee nag seenu borom di patron de presse yooyu nag meroon ci ba photo dal dee taxawal ak ab plainte. Moom nag mujjee nañ koo teg loxo, mu ngi ci jamono ji nag ca garde à vue foofee ca diwaanu Ndakaaru. Daanu waxtaane itam tàggat yaram, combat bi war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Ñoom ñaar, ana ci kan rek mooy dal dee suul moromam gannaaw bi nga xamante ni ñoo ngi jógee ci ay tolof tolof yu métti? Mbokk yi, lii daal mooy li gën a fës ci boppu xibaar yi. Bu ngeen taaxeerloo tey taataan, ma dikk ak yéen ci faram fàcce gi. Asalaamaaleykum, maa ngi leen ko doon junj, ñu ne yor naka dem ca Cap Skirring. Waxoon naa leen ko foofee nag, lu yéeme yéeme moo fa am gannaaw bi nga xamante ni ab liir bu ndaw naka fañ ko fekk mu tëdd, lañ ko séen rek jaawale ko ak njombor. Njombor nag mooy li nga xamante ni moo di lëkk. Lañ ko dal dee dóor bal nag mu ñàkk bakkanam. Mu nekk nag situation boo xamante ni yóbbu na ci ay waa juróom nag naqar ak tiis woo xamante ni kenn mu ne su ko wax. Mbir mi nag amee foofee nag ca diwaanu Cap Skirring, 29 ci weeru mars bu 16 heures jotee nag, ko ñu soose ab quartier boo xamante ni si moo nga fare ca Cap Skirring. May mun a fay ak ki nga xamante ni mooy doomam di Mamadou Yankoba Diallo. Moom nag ci jamono ji mu amoon ay feebar yoo xamante ni feebaru xel wala sax trouble mentaux, gannaaw nag ba mu jëlee li ñu duppee ñolli si lu ñu mel nag moo tax nag mu daal dee def lu ñu mel gannaaw bi muy jël ay médicament. Loolee nag jàpp leen mbir mu yéeme yéeme la, gannaaw soxnam sax moo koy daal dee nettali ki nga xamante ni moo di alkaati yi, ne daal moom dafa daal dee dugg ci toilette yi, génn rek rend ki nga xamante ni moo di xale boobee, ndax jàppoon na ne moom dafa yore li nga xamante ni moo di ab lëg laata rek mu koy daal dee rendi. Mbir mi nag ni ki démb lañ ko doon atte ci kanamu chambre criminelle bu Ziguinchor. Mamadou Yankoba nag constaté na ne moo dal dee faat gone googee nag, ndax dafa jàppoon ne dafa yaakaaroon ne ab lëg moo dugg ci toilette yi, ba ko koy jàpp nag daal di koy rey. Moom nag mu reconnaître ne moom dafa jëloon dara ba tax boppam bi nag doon rëngi-rëngi boo xamatul sax fan la nekkoon. Lu ñu mel nag moo tax mu dal dee amal lu ñuy mel. Junjoon naa leen ko sànq itam, Mamadou Seck di kooke nga xamante ni moo rëccoon ci kaso gi gannaaw bañ ko yóbbee ci pavillon spécial ngir faj ko rek. Moom tam gannaaw nag ba mu demee daw génn foofee nag, ko dalaloon nag di ab benn corom, di xale bu jigéen boo xamante ni ñoom ñaar ñu ngi leen fekk foofee ca Mbàkke, ci benn gox boo xamante ni mu ngi wuyoo ci Daaru Karim. Soxna soosé nag nga xamante ni itam moom ci jamono ji yoon dal dina koy teg loxo, ñoo ngay woyal enquête bi xam rek moom moomee ana lan moo ko boole ci mbir moomee nag, gannaaw bi nga xamante ni moo ngi doon jéem a rawale kooku rëccoon di kaso gi di Mamadou Seck. Garde à vue keneen kañu ko def di Papito Kara, ab sart ab taskatu xibaar la boo xamante ni si ci réseaux sociaux la nekk, moo doon soppani yenn ci xëtu njëkk nag yéenekaay yu bëree bëri. Loolee nag merloo woon seenu borom ba taxoon ñu xaatimoon ab plainte jébbal ko ci kanamu yoon. Gannaaw nag bi ñuy defee wërngal gi cybercriminalité nag, ñoom dal di leen jàpp nag ci jamono ji, yóbbu leen ca garde à vue gannaaw bañ leen dégloo bu noppi ci li nga xamante ni si moom lañ doon def ci réseaux sociaux yi, di jël rek ay xëtu jàmbur di ko soppan ay yeneen titres yoo xamante ni si daanaka nag seenu borom defuñu ko. Loole tax nag ci jamono ji moom itam moo nga ca garde à vue, ñuy déglu boo xam ana fan rek la wanante di mujjee ki gëtam. Wax ci leneen, ab l'accident bu méttee métti am foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Tëngéej, ab Rufisque, ab oto woo xamante ni si dafa defoon rek ay alkaati ba fees del di ay gendarme. Seen oto boobee nag moo mujjee këpp nag bu am lu toll ak 22 doomi aadama yoo xamante ni am nañ ci gaañu gaañu. Ñaar ñi nag yéenekaay nee nañu ñoo ngi ci diggante dund ak dee ci jamono ji nag, gannaaw l'accident boobee nga xamante ni moo amee foofee ca Rufisque, ca rond point ba nag fare ca département bu Rufisque. Élection législative yi maa ngi leen ko doon junj nag, xam ngeen ni nag benn fan dong moo des rek ñu mun a sóobu rek ci li nga xamante ni si moo di yooyu le tànneefu député. Campagne ba nag door booba ak léegi nag mu def 21 fan daanaka. Waaye nag jàpp leen ñi ni coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom nag am nañ ci satisfaction bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni Mimi Touré jot na koo def. Naka noonu itam Yewwi Askan Wi am ci ab bilan boo xamante ne daal seen xel dal na ci élection yi nga xamante ni ca la ñu jëm niki dibeer gi 31 fan ci weeru sulet ci atum 2022. Mu nekk nag occasion boo xamante ni ca la ñu war a tànne député, maanaam ndaw yi war a toogal askan wi foofe ca pencum ndaw réew ma. Tàggat yaram lañ koy jeexale, Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux nag ñoom ñaar ñu ne war a sëgg nag niki 7 fan ci weeru ut bi ñu dëgmal. Ñoom ñaar ana kan rek moo si suul moromam, ndax ku nekk nag ci jamono ji yaa ngi ci sa tàkkusaanu ko carrière gannaaw nag ay colof colof yoo xamante yu bëri yoo xamante ni si dal nañ koy jànkonte ak moom. Ñoom ñaar ñaka fas yéene nag sauver l'honneur, Gris Bordeaux mi nekk Tigre de Fass ak Balla Gaye bi nga xamante ni dafa jógee ci ab défaite. Ñoom ñaar ñaka war a jàmmaarloo, te ci ñoom ñaar ñëpp ko gis rek daanaka formam daanaka jékkul. Li mel nag moo tax ñu bëri di laaj Gris Bordeaux mi ak Balla Gaye ana kan rek mooy yóbbu moromam ci retraite. Kon daal mbokk.
Mbokk yi, lii la ñu amoon ne yegg leen ko ci xibaar, di jaajëfal képp nga xamante ni yaa ngi ñu doon may nopp di ñu déglu, waaye itam ñi équipe technique bi ñu àndaloon jàpp ci xibaar yi ba mu dal dee yemb lool. Lu mooy loolu itam, dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar bi ak booba ngeen ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñu programme. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, ñu yendoog jàmm.